Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam. Di am mbégte dellusiwaat ak yéen fii ci seen daaray diwaanu salawaat, di leen nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatuk bis bi, sunu salaatuk bis bi nga xam ne nag Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Suhaybu radiyallahu taala anhu moo koy bind ci loxoom. Tey nag salaatu gi ñu indil mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin saaxibi darajati al aliyati rafia wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wafruq bi jaahi bayni wa bayna kulli bid'atin shania. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, nga xam ne salaatu gi dafa ànd ak ñaan ci sunu borom ngir mu fegal ko bépp bidaa bu ñaaw. Kon salaatu gi mooy allahumma, di ñaan Yàlla mu wàcc yërmande ak barke ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am nañu wax ne asalaatu minallahi mooy assanaaw ak yëg kañ ak tagg seydina wa mawlana Muhammad. Loolu nag xam ngeen ne mooy sunu njiit, mooy sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy borom daraja ju kawe gi, nga xam ne day junju wàccuwaay yonante bu kawe fii ci àdduna ak alaxira, rawatina nag yowmal qiyaam nga xam ne ci lañ koy jox assafaatul xusma. Wasallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi, salmal ci moom ak ñu ñam ak i saxaabaam, ba noppi nag tëjee ko ak ñaan wafruq bi jaahihi, nga xam ne mi ngi ñaan ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallama, sun borom fegal ko wala tàqale diggam ak bépp bidaa bu ñaaw. Al bidaatu saniha mooy yi ñu sos ci diine te amul cosaan ci alquran, amul cosaan ci sunna, nga xam ne lu ñu ŋàññe la saraan, ngir day réeral nit ñi walif yoon wu jub bi. Kon salaatu ala nabi mi ngi nii, nga gis sëñ bi tamit di ci moytandikuloo bidaa, te yonent bi naan iyaakum wa iyaakum wa muxdisaatul umuur, fa inna kulla muxdisatin bidaatun wa kullu bidaatin dalala. Bi nasaayu moo ko solo. Maa ngi leen di moytandikuloo yi ñu sos, yi ñu sos bidaa la, te bépp bidaa ak réer la. Kon salaatu gi daa boole julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne mooy borom maqaama ju kawe ji àddina ak alaxira, ba noppi di ñaan nag Yàlla musal ko ci bidaa yi, surtout bidaa bu bon. Kon gis ngeen ne saaxibu darajatil ali rafia mi ngi noonu, nga xam ne dafay junju ci martabab mansilab yonent bi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel àddina ak alaxira. Bu dee ci àddina mooy xaatimul anbiya, mooy sangub doomu aadama yi. Bu dee ci alaxira moom la Yàlla jox al maqaamul mahmud, nga xam ne mooy maqaamatu as-safaatul xusma, ni ko sunu borom waxee xate an yabxasuka rabbuka maqaaman mahmuda, suratul Isra aya 79. Waaye nga gis tamit ni mu ci indee alu baytihi ak ni mu ci indee saxaaba yi nga xam ne ñoo ko gëm, ñoo ko topp, ñoo ko jàppale, ñoom it am nañ ngëneel lu rëy rëy. Waaye mu nag wafruq bi jaax yi, Yàlla nga tàqale ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama diggante ak bépp bidaa bu ñaaw. Albidaa nag ci sariha mooy sos lu bees ci diine ci amul cosaan ci alquran, amul cosaan ci sunna. Sania mooy bidaa bu ñaaw, bidaa bu ñu ŋàññ, loolu mooy sania. Gis nga sax imaamu Shafii radiyallahu anhu nee na bidaa dañ koo xaaj ñaari xaaj, mahmuda wa masmuma, bidaa bu ñu gërëm ak bidaa bu ñu ŋàññi. Bépp bidaa bu dëppook sunna loolu mahmud la, bépp bidaa bu wuuteeg sunna loolu masmum la, lu ñu ŋàññi la. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëñ baa ngi ñaan te di ko kañ.
Di julli ci moom, di wane ne moom mooy borom maqaama ju rëy ju kawe ji. Ba noppi nag nga gis muy moytaniku loo bidaa, di wax ne Yàlla na Yàlla tàqale diggam ak bidaa. Kon salaatu gi mi ngi nii, salaatu gu am solo la. Bidaa nag ñaari xaaj la. Am na ci bidaa boo xam ne day jëm ci pas-pas, nga fent ci asmaullahi wa sifaatihi. Am na bidaa boo xam ne dafay jëm ci jaamu Yàlla, mété ngay joxe jaamu Yàlla ci anam goo xam ne jógewul ci yonante bi. Am na bidaa bu jëm ci comportement, mel ne nga tar bu ëpp ci diine, wala nga yolomal, wala nga tàyyi lu ëpp ci mbiru diine. Kon salaatu gi daal, képp ku bëgg Yàlla musal la ci bidaa, saxal ci salaatu gi. Képp ku bëgg Yàlla yëkkati sa daraja, saxal ci salaatu gi. Kon Yàlla dana yëkkati sa daraja àddina ak alaxira, ba noppi musal la ci bidaa. Kum neex di ko sikkar 66, kum neex nga di ko sikkar 92, 158, 174 ba ci 206, ba ci 308, 312, 313, ba ci 1000, ba ci 1111, wala lim bu la neex rek nga mën koo saxal, nga di ko sikkar ngir am yooyu ñu wax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.